Mu mel ni Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yónni gi ma yónni malaaka yi pour ñu xeex si du dara, pour bégal la ak seen xol mën cee dale, ndax man Yàlla maa am ndimbal. Dama bëgg itam rek alak ci kuréel boobu nga xamante ni ñoo jóg pour nam ma fay diine Yàlla ji, ba ñu mujj dellu di way perte lañu mébatoon doon ko wut, ñu ñàkk ko bañ ko am. Loolu moo tax seytaane bi nga xamante ni mu ngi xeex, yor jaaseem di xeex, yore melokaanu Suraqatu bnu Malik bnu Joxshum. Foofu la nemmee ko moom seytaane ne léegi kat am na ci mbooloo mi ñoo xamante ni duñu ay nit, ay malaaka lanu. Ba mu gisee malaaka yooyu di wàcc, moom seytaane ci la ne waqet daw nag. Bi muy daw, lii la doon wax, doon na wax ne: "Inni bari'un minkum, inni ara ma la tarawun." Yéen yéeféer yi kat, tey set naa wicc ci yéen, ndax lii ma gis kat yéen gisu leen ko. Ndax malaaka yi bi ñu wàccee dañu yor jëmmi nit, waaw, sol nag yére yu weex tàll. Wax nanu ne am na sax ku ko toppoon di Xaris ibnu Hisham, ndax dafa foogoon ne Suraaqa la, wante daf ko mujj dóor ci dënn moom seytaane, mu daanu, mu daal di daw ne waqet, daal di dugg ci géej gi nag ne mes, kenn gisatu ko. Mu mel ni seytaane ngoog, saa su dugalee nit ba nit dugg, mu génn ba set wecc bàyyi ko ci. Mooy noon bi nga xamante ni ak a birug noone, nit rek la bañ, lu koy yàqal rek la bëgg, luy tilimal diggante nit ak boromam rek la bëgg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax ñu ne keroog seytaane tuuti na, xeebu na. Ñu ne itam bis boobu seytaane mer na lool. Ci ñaari bis la seytaane masa mere, mer gu tar. Moo di bis boobu nga xamante ni gis na, foogoon na ne yéefiri Màkka yi dañuy ñëw rek faagagal jullit ñi mu jeex, ba mu ñëw di leen jàppale, far Yàlla wàcce renfortu malaaka. Keroog seytaane tiit na, mer na, tuuti na, xeebu na, ndax pexeem jubul, yaakaaram tas na. Wax na ni itam taxawaayu Arafa, yërmande ba fa Yàlla di wàccee ak jéggale bi Yàlla di jéggale bakkaar yu rëy yi, ndax taxawaayu Arafa day màbb bakkaar yu rëy yi. Nee na nag ku Yàlla baaxee nag ba nga taxaw Arafa, yërmande ba fay wàcc ak bàkkaar yu rëy ya fa Yàlla di jéggale, nee na loolu dana merloo seytaane, ndax seytaane dafay sawar lool nit def bàkkaar bu rëy, ndax bàkkaar bu rëy nag dafa doy waar. Moo tax ñu ne bisu Badar keroog ba seytaane gisee Seydina Jibril mu nga jiite malaaka ya ñuy wàcc, mu mel ni Dixyatul Kalbi. Dixyatul Kalbi nag moo doon saxaabi yu bu baax ba nga xam ne bu Jibril daan wàcc melokaanam la daan jël. Wax nañ ne bi nga xamante ni ñaari armée yi songo nanu ba xeex bi commencé, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na ñaari loxoom jëme ko ci kaw. Nee na yaa ngi dégg baat ba mu ngay ñaan Yàlla ci kaw, di ñaan Yàlla nan koy: "Yàlla, ndimbal lang ma digoon, Yàlla, ndimbal lang ma digoon, ay suñu boroom." Sidna Aliyu wax na ne jaabante na ci diggante bi, léeg-léeg mu xeex ba jikki ñëw di surveiller si yonent bi, di xool ba xam naka la nekk, ndax seen cofeel ci yonent bi. Nee na bu ñëwee mu ngi fekk yonent bi mu ngi tàllal loxoom rek di ñaan Yàlla. Nee na dégg na daal ñaari tur Yàlla mu ngi koy jabantu ci làmmiñam di wax naan: "Yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum." Nee na dañul di wax baat boobu ba na jullit ñi di gañe. Mu ne génn na sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ak yéeféer yi di wax ne shaahatil wujuh. Nee na itam doon na wax itam ne sayuhdamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Foofu nag bi nga xamante ni tampaloo bi metti na, xeex bi metti, ba nga xamante ni léegi xare bi tàng na jër, tibb na suuf nag. Suuf soosu nag Yàlla ko wax ne ko na ko tibb sànni ko. Ba mu sànni suuf sa, suuf sa dafa mel ni, maanaa dafa mel ni ay bomb yuñ leen sànni.
Mu dugg ci seen bakkan yi, dugg ci seen bët yi. Mujj na nag benn yéeféer mënatul a dékku taxaw jàmmaarloog jullit yi, ndax boo jàmmaarloog jullit ñi am na suuf suy dugg ci say bakkan, di dugg ci say bët. Ba mujj daal ñoom ñépp ñu ne wàqet daw. Ñu rey ci ñoom ñu bari, jàpp ci ñoom itam ñu bari. Wante lu jiitu xare bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne dajale na jullit ñi ne leen amul kenn koo xam ne danañu ko rey ci yéen mu muñ deseeg ngoram ak pas-pasam ak ngëmam, sellal lool ci ni mu doon jihaate, dawul lu dul ba dafa jàmmarloog noon yi. Amul kenn ku ñuy reyee noonu lu dul ba Yàlla bu sa ruux di tàqalikoog sa yaram di dugg aljanna. Bi yonent bi waxee wax boobu nag, ci la benn saxaabi bu ñuy wax Umayr ibnul Xamaam al Ansaari, moom ci wàll Ansaar la bokkoon. Boobu mu ngi yoroon ay tàndarma ci loxoom doon ko lekk. Bi mu déggee yonent bi ne ku ñu rey ci yéen àjjana nga jëm, mu ne eskay eskay, daal di sànni nag tàndarma ya, daal di wax ne ma bayni wa bayna an adxula al janna illa an yaqtulani haula. Mu ne ndeke li dox sama digganteeg aljana moo di rek sama moo di yéeféer yu bon yi rey ma. Daal di sànni tàndarma ya nag, daal di wuti nag yéeféer yi ba ci jaaseem commencé xeex. Wax nanu ne ci bis boobu lanu ko rey, moom Umayr ibnul Xamaam al Ansaari. Mu daal di nekk nag martyr, daal di nag bokk ci ñi nga xamante ni ñu nga àjjana, Yàlla di leen fa bégal. Kon mu mel ni ñaar deegum na, mu di Mihja moom nga xamante ni jaam la woon ci Omar ibnul Xataab, moom la nu njëkk a rey. Ñu teg ci itam kii di Umayr ibnul Xamaam. Ba nga xamante ni xeex bi jeex na nag, wax nañu ne yéeféer yi rey nañu ci ñoom lu tolloog 70 yéeféer dee nanu. Waaw, 70 yéeféer dee nanu. Ñu jàpp ci ñoom itam 74 ci ay prisonniers. Jullit ñi nag wax ne ni 14 ñoo ci faatu, 6 yi ñu ngi bokk ci muhaajiroon yi, 8 yi nag bokk ci wàll Ansaar. Wax ne nag ñi nga xamante ni ñoo faatu ci yéeféer yi moo di Utbat ibnu Rabia, doon kilifa gu rëy, doon capitaliste bu rëy, faatu na ca ak Abu Jahlin, moom itam faatu na ak Walid ak ku ñuy wax itam Umayya. Umayya mi nga xamante ni moom moomoon Bilal, moom itam ca la faatoo. Loolu nag def na mettit lool, ndax am na ndaw suñuy wax Hind, jigéen la woon, doon yéeféer, di soxna ci Abu Sufyaan. Hind moomu baayam ñu ngi ko reyee Badar, ndax baayam moo doon Utbatu bnu Rabia. Rey nanu itam frère am, frère am moo di Walid. Loolu taxoon nag wax dëgg Yàlla def ci moom ak mer mu nga xamante ni nee na daal fokk mu fay, fokk mu fayu, te nee na kenn reyul ay mbokkam, kenn reyul baayam ku dul Hamza. Loolu taxoon mer mi yépp nag mu sëpp ko Hamza, ne nag nu mu mënti def dana fayu. Loolu nag tax ñoom waa Màkka ba ñu delloo ñuy waajal nag beneen guerre. Guerre boobu la ñu tuddee xadwatu Uhud, muy xare bu rëy moom itam incha Allah fas yéene nañ ci ñëw ak yéen. Wante bi nga xamante ni nag jàpp nañu prisonniers yooyu nga xamante ni ay jar-jar lan, dañ leen a jàppoon. Bi ñu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo na ak saxaaba ya ne leen lan mooy seen xalaat ci ñi nga xamante ni jàpp nañu leen. Wax neen ni ci jàpp bokkoon na ci ñuy jàpp Abbas mi nga xamante ni bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, koo xamee yonent bi, Abbas moo di baayam, yéeféer la woon, bokkoon na ci yéeféer yi ñu jàpp ci Badar. Abbas moom lañ doon dàkkantale Abal Fadl.
Wax ne ni itam bokk na ci ñi ñu jàpp ci yéefir yu mag yi Nadar ibnul Xaaris, moom itam ci yéefir yu mag yi la, jàpp nañ ko ak ku ñuy wax Uqbatu bnu Abi Muayt. Ñii ci ñi gënoon a noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wax na nu ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni jàpp nañu ñi ak ñeneen ñu dul ñoom, ndax ñuy jàpp àgg neen ci 74, diisoo na ak saxaaba ya ne leen lan mooy seen xalaat ci ñii, ndax dañ leen war a rey wala dañu war a wut ci ñoom xaalis. Léegi nag loolu nekk waxtaan wu doy waar wu yéeme bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla kéemtaan yu rëy ngi ci ak yi ci feeñ, ba tax na Yàlla wàccee na ci ay aaya dal ci yonent bi tabarakallahu. Loolu nag xam naa ci waxtaan wi di ñëw ci leen koy mottali, ndax waxtaan wi fii la waxtu wi yem. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci seen émission Kalimatul Xaq, seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen mbokk seen xarit Amath Diop ci wàllu technique bi. Mu mel ni nag mbokk yi, gis nañu ne ci xare Badar ba tey, gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ndam lu rëy, ndax 313 soldaar suñu jàmmarloog 1000 soldaar gañe leen, dimbalu Yàlla ñëw. Mel na ni werante am na ci lim bi nga xamante ni moom la yonent bi yoon yóbbu Badar. Am na ñu ne 313 la, am ñu ne déedéet 314 la, am ñu ne 315 la. Waaye daal alal asax li gën a wér daal moo di 313 la, mu di 313 soldaar. Abu Jahlin wane na ci njàmbaar, waaye njàmbaaram yépp ci mbewte la tegu, ndax la ko taxoon a jóg moo di ne dafa bëgg a wan arab yi ne Muhammad ëpp ko juddu, ndax ci Quraysh la bokk comme nim ci bokkee. Ba tax na doon na wax yéefir yi naan leen yonent bi de ëpp leen alal, ëpp leen daraja, ëpp leen juddu, te yéen yéen a ko ëpp alal, yéen a ko ëppi ngànnaay, kon nag bu leen ndaw. Gis nañu ne xare bi metti woon na ba Seydina Abu Bakr wax na yonent bi ne ko ñaanal sa boroom ndax mu dikk ak ndimbalam. Looloo taxoon yonent bi doon ñaan ñaan yu rëy. Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu nee na ci biir xeex bi moom daan na xeex ba jikki xelam dem ci yonent bi ndax cofeelam ci moom, mu wëlbatiku ñëw ci arish biñ ko defal di xool ndax yonent bi mu ngi ci jàmm wala déet. Nee na wante bu ñëwee 1000 ci malaaka. Seydina Jibril bi mu ñëwee def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ñu yónni pour ñu xeex jàppale la, wante moom Jibril waxoon na Yàlla ne ko sama benn laaf rekk mën naa gañe xare bi, kon tee nga bàyyi ma xare xare bi benn yoon te jullit ñi bañ a sonn. Yàlla ne ko déedéet, kon da ngay yóbbu ndamal Badar, te succès Badar ak ndam la dama ko yéene yonent bi ak jullit ñi, ndax tiyaaba bu rëy def ci nekk. Moo tax ñu ne ñi fekke woon Badar, ngëneel bi ñu am ci ñi ko fekkewul rëy na. Ba tax na itam saxaaba ya fekke woon Badar seen daraja rëy na ba kenn du leen tëkkaleeg waliyu yi ñu gën a fonk fii ci réew mi, ndax seen daraja yu kawe. Ndax jaadu na ku ne nga xam la mu yellool nga jox ko ko, ndax du wàññi ci sa daraja dara, xanaa kay daf cay yokkoo. Wax nañ ne malaaka yooyu bi ñu ñëwee seen col-col gu weex la, jëmmi nit lañu yor waaye ay malaaka lanu. Bi ñu ñëwee xamuñu sax lan moo di xare, wante ni nit tëlee def bàkkaar, maanaam ni malaaka tëlee def bàkkaar, dafa mel ni rekk ni nit tëlee naaw. Nit bu jógee, nit njaay bu jógee bëgg naaw, na mu koy tëlee noonu la malaaka tëlee def bàkkaar. Moo tax xamul ci xeex dara, ndax xeex yi fi seytaane la. Moo tax bi ñu ñëwee xamuñu luy xeex ak lañuy am am doole yépp, xamuñu lan moo di xeex. Yàlla ne malaaka yi maa leen di jàngal nu ngeen di xeexee, fadribu fawqa al a'naaq wadribu kulla banaan. Mu mel ni kon ci aaya boobu danañ ci dégg ne foofu la karaté génnee, ndax Yàlla xam na ne point yi gën a fort ci mën a blessé nit ki moo di nga dóor ko ci loos wala nga dóor ko ci loxo, ndax kàttanu nit yépp mu ngi ci loxoom. Ba tax na itam nit su am loosam dammee daanaka dootul amati njariñ. Point yooyu nag defe naa ne ñiy liggéey ci wàllu karaté xam nañu ko. Yàlla bi muy sant malaaka yi pour ñu dóor yéeféer yi, daf ne dóor leen ci loxo yi, ci baaraam yi, dóor leen itam ci loos yi. Moo tax malaaka yi wax nanu ne léeg-léeg nga gis nit ku nga xam ne mbuusu kese lay nekk, ndax ngaddu malaaka ya mooy nooyal seeni yax te doo gis nag fu deret génne. Loolu itam nekkoon kéemtaan bu rëy bi nga xamante ni Yàlla dogal na jullit ñi gañe xare bi ba yéeféer yi daw, ñu am ñu ci jàpp, ñu bari dee ca. Am na benn saxaabi bu ñuy wax Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, bariwul woon doole ndax nit ku tuuti la woon, nit ku néewoon kàttan la. Bi mu ñëwee dafa tardé xare bi. Bi mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy commencé jooy nag jooy yu metti. Yonent bi ne ko looy jooy? Mu ne ko ndax dama tardé xare bi. Yonent bi ne ko kon nag da ngay wër, boo gisee ku toll ci diggante deeg dund ci yéeféer yi nga jekkali ko, da nga ci am yoolu ku jihaad ci xare Badar. Mu commencé wër ba yem ci kàccoor bu mag boobu di Abu Jahlin, fekk ñu damm tànk ba, fekk itam ñu jam ko ba nga xamante ni mu ngi toll ci diggante dee ak dund. Bi mu ñëwee itam ba yem ci Abu Jahlin, Abu Jahlin daf ko xas, xas ko di ko yëjj, ne ko giñ naa ko ci Laata ak Uzza ne duma dañ di leen fexeel di xeex ak yéen ba sama bakkan des ci.
Loolu la giñ, ndax ko toll ci diggante dund ak dee, xanaa sa xel boog war naa dem ci sa borom, wante xol ba wow. Moom xelam ak xolam mu nga dellu ci ñaari xërëm yu ñuy wax Laata ak Uzza. Ci la giñ ne du dañ moom Abu Jahlin di xeex ak jullit ñi ci pexeem ak dooleem. Abdullah ibnu Mas'ud ne ko: xaj bu bon bi, noonu lislaam bi, tey ji rekk ma tàggale sa bopp ak sa baat. Daldi jël nag tànkam ba teg ko ci dënnu Abu Jahlin, daldi jàpp ca bopp ba, daldi jël jaasi, daldi dog nag baat ba, bopp ba tàqalikoo ak yaram wa. Noonu la Abu Jahlin faatoo. Wante xew-xew bi, bu ñu delloo ci gannaaw tuuti, da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko Yàlla daan xamal ci xaybiyaat yi, mu di kumpa yi. Ndax bi suuratu Rahmaan wàccee, di arrahmanu allama alquran, xalaqa al insana, allamahu albayaan, alchamsu walqamaru bi xusbaan, wannajmu wassajaru yasjudaan. Ñu ne bi saar boobu wàccee, saar bi dafa bëri njariñ, bëri kéemtaan, ndax ci biir saar wa Yàlla ngi cay wax naan: fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Te fa bi ayi ala bu ci nekk, bu ko Yàlla daanelee, dana ca wax kéemtaan boo xam ne nit ak jinne war nañu caa waaroo. Yonent bi xool njëriñu saar bi, settantal ko ne: ana kan ci yéen jullit ñi moo ñeme dem ci kanamu yéeféer yi jàng fa saar bi? Keroog Abdullah ibnu Mas'ud moom moo wax ne ñeme na ko, moom ñeme naa dem ba ci kanamu yéeféer yi mu jàng saar bi di suuratu Rahman. Te kat moom taxu ko woon sax am doole, ndax nit ku tuuti la woon, noonu la bindoo woon. Ba mu demee ci kanamu yéeféer yi, ci kanamu Abu Jahlin, ci kanamu Utbatu bnu Rabia, ci kanamu Umayatu bnu Xalaf, ci kanamu Abu Sufyaan, notable Makka yooyu nga xam ne ay kàccoor lanu, mu toog ci seen kanam ferenkulaayu ba jekk, jàng suuratu Rahman ci baatam bu neex boobu. Ba mu ko jàngee ba daaneel, la jaadu woon moo di ne ñu ne sadaqallahu alazim, daal di tuub ñoom ñëpp. Wante Abu Jahlin dey moom, xéewalu Yàlla googu daf ko teg fële, daal di jàpp Abdullah ibnu Mas'ud, dóor ko dóor yu metti ba dagg nopp ba, nopp bay nàcc. Abdullah ibnu Mas'ud keroog bi mu wëlbatikoo di ñëw ci yonent bi, Seydina Jibril mu ngi topp ci gannaawam di ree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Seydina Jibril ne ko: lu waral ngay ree? Mu ne ko: li tax may ree nag duma la ko wax tey, damay bàyyi ba Badar. Badar laa lay wax li tax ma ree tey. Ndeke boobu Seydina Jibril alayhi salaam mu ngi junju xew-xew bi, wane ne Abdullah ibnu Mas'ud, Abu Jahlin dóor na ko ba dagg noppam, waaye dana fayu ji. Du léegi nag, waaye ca Badar la, ndax booba ñoom ñu nga màgg. Mu mel ni Abu Jahlin bi nga xamante ni Abdullah ibnu Mas'ud dagg na noppam boobu, dagg na baatam boobu, pour nag mu war a wëlbatiku dem ci yonent bi wan ko ne ko Abu Jahlin man maa ko rey. Daf doon jël bopp bi pour mu seede ko. Fa muy jëlee bopp bi pour yëkkati ko, ci la Jibril jëlee tànkam teg ko ci kaw boppu Abu Jahlin, ne Abdullah ibnu Mas'ud ne ko: baax nga baax gu nga xam ne, yiw nga yiw gu nga xam ne, tedd nga tedd nga gu nga xam ne, doo mukk yenu boppu kàccoor bu bon bi, xaj bu bon di bii di Abu Jahlin. Kii boppam ku baax du ko yenu, dañu koy diri. Mu ne ko: wutal buum nga bënn bopp bi, takk ci buum gi diri ko, wante boppu xaj kenn du ko yenu, te kii xaj la. Keroog la Abdullah ibnu Mas'ud daa di bënn boppu Abu Jahlin boobu, diri ko nag war ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nanu ne bi nga xamante ni diri na bopp bi ba indil ko yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na lool, daa di wax ne sama Firawna xeet de faatu na. Daa di xool Abu Jahlin ne ko: yow mi nga xam ne yaa gën a bon Firawna. Ñu ne ko naka la Abu Jahlin gën a bone Firawna? Mu ne ndax Firawna ba mu demee ba toll ci sukuraat, wax nanu ne tudd na sax baatu seede yi ngir dëggal tawxiitu Yàlla, ne Yàlla rekk am, keneen ku dul Yàlla doo dara, Yàlla rekk ay buur. Wante waxtu wam ko waxee nag du waxtu wu ñu war a tuube, ndax nit ki fekk sukuraatagul rek tuub weesoogul ci moom. Waaye boo demee nag ba nga xamante ni ruux gaa ngi dem, foofu loo fa mënti wax itam dara. Mu ne wante Abu Jahlin bi mu demee bay sukuraat dafa giñ ci Laata ak Uzza. Kon kii Firawna moo ko gën. Te itam ku dajee gën ji mbindéef, bokk ci ñi ko gën a bañ, yaa yées, ndax Firawna dajewul woon ak gën ji mbindéef, mu ngi daje woon ak Musa ibnu Imran. Kon ki gën a bañ ki gën moo gën a yées, mu di Abu Jahl. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaanee Yàlla, tàllal loxoom ne: allahumma qad anjazta ma wa'adtani fa tammim alayya ni'matak. Mu ne ko: Yàlla, yow sama buur, yow de matal nga li nga ma digoon, te moo di ne waxoon nga ma ne xare bi yaa koy gañe. Loolu de teg naa ci sama bët, gis naa ko, waaye maa ngi lay ñaan si xéewal ci man ak ci jullit ñi, Yàlla nga ko mottali. Moo tax ñu ne Abu Jahlin faatu na, te noonu la faatoo. Abu Jahlin ni mu sonale woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na, ndax wax na ko bis ne ko: yow Muhammad, hal arsalaka Allah? Mu ne ko waaw, kaay ñu waxtaan nag yow. Ne ko Muhammad kaay, ndax daf ko jàppe woon rek gone. Ne ko kaay nag ñu waxtaan. Waaw, yow est-ce que ci dëgg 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 yow Yàlla la yónni, wala da ngay wax nii rek? Yonent bi ne ko Yàlla ma yónni, yónni ku wér, waxewuma sama bakkan. Mu ne ko su fekkente ne Yàlla moo la yónni, xeer wii, montagne bi taxaw ci suñu kanam, na seede ne Yàlla la yónni, te na mu koy seede nag moo di na yëngatu, yëngatu buy wane ne moom nangu na ne Yàlla la yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mucjizaat yi nga xamante ni Yàlla jagleel na ko ko, mu di ay miracle, ci la joxañee baaram bu teddam boobu xeer wa. Xeer wa daal di baj baji, yëngatu, daal di seede ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abu Jahlin ne ko: ah, ngóor si, yow kat bari ngay pexe kat. Waaw, lii de wax dëgg Yàlla, xeer wi wax na, yëngatu na, wante des na. Ne ko pour mu mën la dëggal seede ne yow Yàlla la yónni, ci dëgg nga nekk, léegi xeer wi na ëmb jur benn picc, picc mi naawee ci xeer wi génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci jagle gi ko Yàlla defal ci wàllu miracle, mu daal di joxañaat xeer wa. Xeer wi daal di mel ni dafa daal di mel ni lu funki. Ñu toogub diir, mu mel ni benn picc mu rëy def ci génne, yore benn feuille bu weex tàll.
Ba mu waddalee fëy ba, ba ñu ko liiree, daf fëy ba daf ca dañ ca bind ummatun mudnibatun wa rabbun gafuur. Picc mi daal di naaw. Lañu bind ca fëy ba nag moo di ne xeet wu bari bàkkaar a ngi nii, te moo di xeetu yonent.